Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf alanbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin almadaniyi alamin, wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin, wa radiya an cheikhina wa xudwatina cheikhina Cheikh Ahmad Bamba xaadimi rasulillah. Mbokk yi ñoo diglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dellu siwaat nañ ci émission bi ñu leen baaxoo amalal, mu di yóbbalu koor, ngeen ci ànd ak seen mbokk Aboubacar Fall. Ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nañu yokk kàttan, yokk ñu man-man ak taxawaay ba ñu yeggale koor gi nga xam ne tàmbali nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim. Yàlla nañu ko yeggaleel ci alhamdulillahi rabbil alamin. Tey di juróom-ñeenteelu fan ci chahru ramadan al mubarak, tombeek ñu doon jàngat histoire Seydina Xuseyn ak la ca nekk ci ay njëriñ, la ca nekk ci ay duruus wa ibar, ñu war ci mën di dellu. Ñu àndoon ko yéen ba toll woon ci fi suñ boroom subhanahu wa taala dee def malaaka yi ak jinne yi di ko dogale ci yoon wi ngir bëgg am yéeney ànd ak moom ngir défendre cause yu noble yi. Loolu moo tax romb nañ malaaka yi, jinne yi nag ñoo ñëw, mu waxtaan ak noonu ak ñoom ba yegg ci ni leen: man kat nag dëgg ca dëgg-dëgg sax nag man xeexuma kenn, te kenn it xeexul ak man. Loolu nag li muy jàng, li muy wane mooy dafa jugoon pour la paix, pour la stabilité et pour sécurité. Loolu dafay wane ni képp ko xam da nga jug jëm ci dëkk, na la jàmm rekk yëkkati. Kuy jug di laxas, kuy jug di gàddaay, foo mën di dem, même buñ la woowee ni la kat dafa am ku fi nangam di teg nit ñi yu metti, buur la bu saay-saay wala bu nangam nangam, booy jug na nga amee intention bu rafet, na nga am gëm-gëmu yéwénal, gëm-gëmu islaax, gëm-gëmu réconciliation. Waaye bul amee yéene dem xeexi. Naka noonu it képp kuy jël nguur ak foo ko mën di jële, mooy dafa am maanaa diplomatie buñ ci war a doxe, ndax lépp loo xamee ni si nii da nga koo jëlee ci doole, boo moytuwul ci doole nga koy téyee, te boo moytuwul tamit ci doole lañ koy nanguwaate. Kon loolu mat na bàyyi xel trop ci képp koo xamee ni da ngay sàkku nekk ci benn place, moo xam société la, moo xam nekk gouverneur la, moo xam nekk ministre la, moo xam nekk lu mën doon, moo xam nekk njiit la, moo xam nekk président. Looy jël na nga ko jëlee ci anam gi nga xamee ni si nii mooy anam gi dëppook sarti réew ma, maanaam ñu élire la au suffrage universel. Bu ko defee xëy na problème du am, jafe-jafe du am. Waaye bu fekkee ne da nga koo bëgg a jële ci anam goo xamee ni dëppoowul ak charte ya, xëy na sa reeñ mën naa jafe, mën naa gën a metti. Moo tax Seydina Xuseyn radiyallahu taala anhu, bi mu yëgee ni moom day dem te fa mu jëm moom am na xam gu wér ni ña fa nekk donte ay jullit lañ, waaye ay jullit lañ plus, ay jullit plus lañ, ndax am na ci loo xamee ni si nii jullit boo xamee ni si nii ak njullitam mat na à 100% du ko def. Jullit bu baax du rey nit, jullit bu ni jullit la du rey nit te di ko tey. Loolu nag ça ne veut pas dire que ni dañuy jël position. Ba tey ñu ngi ci neutralité bi nga xamee ni si nii ci lañ njëkkoon a nekk. Wax nañ ko ci tàmbali que ni dafa nekk xeex boo xam ne dafa nekk jàmmaarloo boo xamee ni si ni neutralité totale rek ngay mën a am doog a mën a rapporter xew-xew bi. Sinon rek di nga far fenn te bu boobaa xamoo fam lay yóbbu, ndax ñaari kaay camp yépp ñoo bokk fenn fu ñuy jublu, ñoo bokk benn téere, ñoo bokk benn xibla, ñoo bokk lépp, ñoo bokk lépp, ndax benn daayira la. Kon nag dafay mat a bàyyiwaale xel lool. Waaye nag pour wax rek ni Seydina Xuseyn bi muy jug dafa amoon intention bu rafet, mooy intention bu demee jàmm la fay am. Moo tax ci wàqanteem ak ginne yi leeral na lu mel noonu, ndax nee na leen xeexuma kenn te kenn xeexul ak man.
Nga xam ni kon jamono boobu Seydina Xuseyn bu demee, li muy njëkk a implanté wala li muy jéem a implanté ci xol yi waa Kuufa yi mooy asilmu, mooy fexe ñu am jàmm. Discours lay njëkk a def, te loolu it ci njàngale maamam la alayhi salaatu wasalaam. Seen saa mukk daawul dem mukk di jiital mukk xeex ci kaw waxtaan. Kon dialogue farata la, dialogue farata la, n'importe quel dialogue nag. Xamuñu ban dialogue bi defar entre doom ak wayjur farata la, dialogue bi defar entre soxna ak boroom këram farata la, dialogue bi defar kër gi, bi defar pénc mi, mi defar réew mi, boom ci man di doon farata la. Kon kuñ ci woo rek boo ko mënee mën ngaa wuyu ji. Moo tax Seydina Xuseyn daal di évoqué loolu noonu, daal di leen wax ni leen, di wax ak jinne ni leen: ndax jàngu leen téereb Yàlla? Ama qara'tum kitaaballahi al aziz bi nga xam ne ñu ngi ko wàcce ci sama maam alayhi salaatu wasalaam? Aynama takunu yudrikkumul mawtu walaw kuntum fi burujin mushayyada. Daal leen di bu ngeen demee ci Alxuraan, am na aaya bu fa suñ borom di wax ni foo man di nekk dee dina la dab, ak donte sax bu fekkoon ni dangaa nekk ci ay tata. Ay tata nag mays na koo firee R plus, R plus 5, 6, 7 ba 10. Foo ci man di ne, malaaka yi, malaaka mi xam na yoonu ascenseur bi, bu dul ascenseur bi it xam na feneen fu muy jaar ba mën la faa fekk. Waaw, kon laa najaata min al mawt, dee moom munoo chercher refuge ba fa nga làqatu dee la fa fekk. Waaw, nit ñi làqatoo dee rek mooy jéem a nekk ci li neex suñu borom subhanahu wa taala. Bu boobaa dee dina ñëw, waaye wextan wa ngay ragal ci dee Yàlla mën na la ko teggil. Yàlla nañ ko Yàlla dimbalee. Daal leen di waxaat waxi suñu borom ji ba tey: qul law kuntum fi buyutikum la baraza alladina kutiba alayhim alqatlu ila madaji'ihim. Daal leen ni bu ngeen lànkee sax ni da ngeen di toog, du ngeen dem ci xare ngir ragal dee, dee gi sax nag far benn ci seen kaw la leen di fekk. Kon pexe amut. Kon ku yabu rek bu xeex ñëwee, jihaat ci yoonu Yàlla ñëwee, nga nekk ca. Waaw, te bañ koo tënk rek ci xeexu dóorante jaasi. Xeex dafa bari façon, nu nekk la ñuy xeexe. Waaw, àdduna xeexu kese la, àdduna xeex kese la. Xeex ba am li nga bëgg wala nga xeex ba dee fekk la ci. Àdduna xeex kese la. Waaw, Yàlla nag Yàlla ñu dimbali ba li ñuy xeexe muy lu gërëm loo suñu borom, ba buñ ci xeexee ba jot ko mën ci am fierté. Waaye xeex ba jot ci mbir moo xamee ni si nii xeex ba am nga ci coono te ba nga ko jotee amoo ci satisfaction divine, ah loolu nag moom lu mat a maytu la. Moo tax Seydina Xuseyn wax ak jinne yi ni leen foo man di nekk Yàlla dina la fa fekk ak mbiram, faatu faaw mu fekk la fa, munoo koo daw. Bu fekkee da ngeen tamit da ngeen toog ni du ngeen dem xare, seeni kaw la leen dee di fekk. Loolu pour rek leeral ñi koy proposer ndimbal ni leen même bu fekkoon ni da ngeen maa bëgg a dimbali ànd ak seen soldat yépp, seen force yépp ngeen ànd ak moom, moo xam nit la moo xam jinne, bu suñ borom nammee ci man ma war a faatoo Karbala, amul kenn ci yéen ñii kan kuy fànq loolu. Suñ borom waxoon na ko maamam ni ko ki Yàlla namm ci moom alkande, amul kenn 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 ku tee mu alko, ku mën a tee mu alko. Waaw, ki Yàlla namm ci moom ndimbalit kenn munta tee mukk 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 ba mu am ndimbal. Ndax in yansurkum allahu fala ghaliba lakum wa in yaxzulkum fa man da alladi yansurukum min baadi. Ki Yàlla namm ci moom ndimbal kenn munta tee ñu dimbali ko, waaye ki Yàlla namm ci moom toroxtaange kenn munta fexe ba du torox. Waaw, kon nag wa ala llahi falyatawakkalil mutawakkilun, Yàlla nañ ko Yàlla dimbale. Daal di continuer ci wàqante bi muy wàqante ginne yi ni leen bu fekkee ni dama faatu ci place bii, ana luñ may examiner à l'égard de cette nation, peuple bii ma war a défendre. Bu fekkee ni dama faatoo ci place bii ñu taxaw nii, lan lay wax sama kanamu borom subhanahu wa taala? Booba day mel ni kon ma ngay demander permission pour ñu bàyyi ko mu dem ci Ci yitte ju ko tax a jóg muy dimbali aw nit, dimbali ñu sonn. Bu ma faatoo fii, lan mooy nekk sama lay? Lan moo may defal ci sama bàmmeel? Lan moo ma fay fekk ci jëf ju baax? Donte nag xamuma, ndax innamal ilmu inda Allah. Bi mu yeggalee ci wax jooju, ñu ni ko: yaa aba Abdallah, lawla annahu la tajuuzu muxaalafatak la xaalafnaaka wa qatalna kulla aduwwin laka qabla an yasila ilayka. Fa qaala lahum radiyallahu anhu: wallah wala inni la qadra alayhim minkum, walakin liyaqdiya allahu amran kaana mafulan. Fa faaraquuhu wa saara bi ahlihi wa ashiratihi radiyallahu anhu ila biladi alkuufa wal iraq, wa tawakkala ala Allahi alkarimi alxalaaq. Mu ngoog saxaabatul wala jinne yi bi Seydina Xuseyn waxee ba daaneel, ñu ni ko: wallahi ya aba Abdallah, yow baayu Abdallah, yow baayu Abdallah, bu fekkoon ni maanaam contredire la jaadu na nga wax ba pare ñu soppi ko teg suñuy wax, bu fekkoon ni jaadu na tey daanoo wuute ak yow ci xalaat, ba pare xeexal la ak say noon avant ñu lay atteindre, ñuy egsi ci yow. Mu wax ni moom Seydina Xuseyn daal ni: wallahi amoo leen benn kàttan ci ñoom, wala ñoom it amuñu kàttan ci yéen. Moom nangu na ni ñi nga xamee ni si ni ñoom ñooy noon yi, wala ñi nga xam ñoom la war a jàmmaar lool, ñoom mënuñoo dékku force bi nekk ci malaaka ak jinne. Waaye nag mu tafwid mbir yépp, mu confier mbir yépp suñu borom subhanahu wa taala, daal di wax ni li yaqdi allahu amran kana mafulan, lu Yàlla dogal rek mooy am, nañ bàyyee mbir mi ak suñu borom subhanahu wa taala, moom yudabbiruhu kama yasha, waaw, dina ko doxal, saytara ko ci ni mu ko bëggee, te nam ko bëggee rek mooy li baax. Ah, ñu tàggu ko, ñu ñaan Ousseynou continuer ab doxam, moom ak ñoñam ak i doomam ak ay jigéenam, ba egg Kuufa, daldi jëm Kuufa ak Iraq, daldi wakkiirlu ci suñ boroom mi nga xamee ni seeni mooy alkarimul xallaq. Mu ngoog, loolu moo nekk mbirum Seydina Xuseyn ci diggante situation yii mu ne. Loolu moo ci nekkoon mbiram, muy situation bu tiis, yoon wi metti, ku xam désert bi ak metti gi metti, war a am looy dunde, war a am looy lekk, war a am looy naan, ba pare benn stress bi nekk ci yow, benn yenn xalaat yi, nan ngay def, ban plan de guerre ngay teg, ak it nan ngay doxee. Donte sax Seydina Xuseyn deful woon ci boppam guerre, waaye même bu ko deful ci boppam it, am na ñu àndal, mën nañu am même xalaat bi ni guerre moom mënta ñàkk, ndax Xuseynu xëy na tolluwaayam ak fi mu toll ci Yàlla subhanahu wa taala, lu dul Yàlla du ko bàyyi xel. Waaye nag ñëpp yemunu, staff bi dafa yaatu, kenn ku nekk ci ne, kenn ku nekk ci ne. Njiit parfois dina am mbir yoo xamee ni si du ko yëngal, waaye mën naa yëngal ña nekk ca staff ba, te bu yëngalee ña ko wër rek mën na daal di yëngal buur bi. Waaw, ndax kenn benn loxo du tàccu. Képp ku am doole rek dañ laa dimbali. Waaw, képp ku Yàlla mas a yónni ngir mu taxawee lu mel nii, dañ lay dëgërale ñenn ci ay àndandoo, ni mu dëgërale woon maamam ci Abubakrin, dëgërale ko Moussa ci Haruna, dëgërale ko keneen ci keneen, noonu lay dëgërale Seydina Xuseynu mi ci mbokkam yu baax yi ànd ak moom. Ba bu doon metti, bu waroon a metti lum bu waroon a metti 100, dinañ ko apaiser ba mu xaw a wàññeeku. Waaw, ndax Yàlla nag mooy doxe noonu, du bëgg a bàyyi kenn ak boppam, da lay assister, boole laak ñu la dimbali. Kon Yàlla na Yàlla dimbali ñu. Bu ko defee Seydina Xuseynu ci moment boobu la toll. Waaye nag bi nga xamee ni Yazid Ibnu Muawiya, ñu bàyyi xel ni jamono bii Yazid mi ngi Sham, moom ba tey nekkul Iraq.
Mi ngi Cham, ordre yi foofu lay jóge, mooy Syrie. De nos jours ñu ngi koy wax Syrie, Iraq gi mooy Irak. Bu ko defee moom Syrie la nekk, am nag gouverneur boo xamee ni si ni moo basé ca Kuufa. Waaye bi nga xamee ni jot na information, am na note d'information que ni waa Kuufa gépp ak waa Iraq gépp ñu ngi bind ay lettre di ko yónnee Xuseyn durant une année ferme boo xam ne dañuy jël ay lettre di ko yónnee bam lettre ya mat 1000 lettres, te lañ cay def mooy ñëwal nga jël xilaafa gi. Ba mu yëgee loolu moom Yazid, te it yëg na ni waa Kuufa du ñu yem sax ci wax Xuseyn mu ñëw, mais dañ koy traité de dictateur, di ko traité de maanaam koo xam ne dafay nangu seen ay bien ba pare di leen teg mettit, di jalgati ci seen kaw. Loolu nag bi mu ko yëgee metti na ko trop. Kon nag faaw mu jël ci ay dogal. Waaw, ci loolu ci la Seydina Xuseyn radiyallahu taala anhu dal di yónni ku ñuy wax Muslim Ibnu Aqil. Li taxoon mu yónni koot mooy comme dafa war a dem, faaw ñu am lu ñu tàmbali, am ñu fa envoyé, ñu commencé di fa liggéey. Ci ban liggéey? Mooy ci lislaam kese. Maamam alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ni mi ngi ci Madina, ci Makkatal Mukarrama, ñu fàtte ni am na ci histoire lu ñuy wax bayatul aqaba al ula wa thaniya. Loolu mi ngi ko def avant muy dem Madina, avant muy dem Madina, te ña ëpp ca ña bokkoon ca bay'a booba ca Madina la nekkoon, te booba ci état bu Makka bi la ko defee. Bañ na ba daf faraan yónni ay envoyé spécial ngir ñu jàngal leen diine. Mus'ab Ibnu Umayr bokk na ci, nga xam ni moom la ñuy dàkkantele awwalu safir fil islam, premier ambassadeur boo xamee ni si nii quitté na de pays à autre pour jàngale diine. Xam ni moom lañ yebaloon Madinatul Munawwara mu jàngal ña fa nekk, parce que mbir mi mbir boo ko bëggee def ci xolu nit ñi, il faut nga miinal leen ko, waaye doo jékki-jékki rek daal leen koy jox une bonne fois. Mën na indi lu ñuy wax télescopage, mën na indi jafe-jafe, mën na indi loo xamee ni si ne xëy na dee su ko bëgg, infijaar rek lay indi. Waaw, ay explosion rek lay indi yoo xamee ni si ni xëy na du woon ko jar. Léegi nag ci méthode boobu rek ci la Seydina Xuseynu jaar, mooy bi mu yittewoo dem fi nga xamee ni mooy ca dëkk ba Karbala, dafa yebal Muslim Ibnu Aqil. Bi mu yebalee Muslim Ibnu Aqil, mu nekk di jiite nit ñi ak di leen wax diine, di leen jàngal Yàlla ak yonantam ak alqawaidu diiniya al asasiya, ñu topp ci. Mu digal tamit ku ñu wax Nu'man ngir muy atte, yor wàllu juridiction, ndax ñaar yi mënut a ñàkk ci dëkk, loi islamique ak loi constitutionnelle mënut a ñàkk. Faw dafa am loi boo xamee ni si ni moom mooy tënk charte réew mi. Amit nag loi boo xamee ni si loolu diine la, loolu moom waxeetul sax mënut a ñàkk, ndax loolu force la. Waaw, kon Nu'man moo yore woon wàllu juridiction bi, yor tribunaux yi di àtte. Muslim féete ci jullikaay bi di dimbali nit ñi seen wàllu diine. Waaw, kon foofu da ngay dégg ni dëkk bu bëggee dox faaw mu am ñaari pouvoir yi. Dans cet intervalle faaw ñu am lu ñuy wax pouvoir spirituel ak pouvoir temporel, ndax benn bu ci sooxee rek mën naa indi jafe-jafe ci diggante ñaar yooyu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko jàngal. Mu ni ñaara ngi nii, bu ci sooxee rek jafe-jafe mën naa am. Ñu ni ko ban ak ban? Mu ni al umaraau wa sulaha. Waaw, sinfaani min ummati ida saluha saluha nnaas wa ida fasuda fasuda nnaas. Ñaari xeeta ngi ni wala ñaari personnage a ngi ni. Ñu ni ko ban ak ban?
Mu ni al umara mooy autorité étatique yi wala autorité coutumière yi ak ñi nga xam ne ñoom ay nitu aada lañu, autorité religieuse yi. Kon ñoom ñëpp dañoo war a bokk am benn but. Moo tax bu conflit amee ci dëkk, kenn ku ne am nga ci part de responsabilité, kenn ku ne fa nga war a taxawee da nga fa war a taxaw, parce que boo fa taxawul, maanaam yetu négligence mën na la dal, maanaam yetu négligé ba xool lu waroon a am te amut, maanaam xool lu warul woon a am mën na laa dal. Ndax li ñu xadis jàngal, alxuraan jàngal ñu ko, mooy képp ku gis ci yéen loo xam ne mën nga koo saafara, na nga ko saafara. Option yi nag bari na, bu mu la sonal, da nga koy mën a dindi, dindi ko ci sa loxo, mënoo ko ci sa loxo nga naqarlu ko, boo ko wala sax nga manifester ko ba ñëpp dégg ko, boo ko mënul nga naqarlu ko. Kon maanaa taxaw ci dindi al munkar bari na ay option, kenn ku ci nekk nag am na boo ci man, waaw nga def ci sa kim kartan. Mu ngoog noonu rek la toll. Moo tax Seydina Xuseyn radiyallahu taala anhu yebal muslim mi ak Nu'man, kii mu féetale ko ci spirituel bi, kii mu féetale ko ci temporel bi, ndax dafa fas yéene ñëw ngir dimbali waa Kuufa. Kon nag xam naa ni waxtu wi xaw nañu xoj, ñu bëggoon a wéy ba ci kanam, waaye comme waxtu wi xoj nañu, yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp. In uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu.